Salut tout le monde! Tey dama leen di wan benn application boo xam ni da ngay coder sa application yi, même écran d'accueil bi, maanaam application yi nekk sa téléphone yépp da nga koy coder facilement. Ku amul accès pour ouvrir application bi fii ba joxoo ko code bi, du ko mës a ubbi. Application bu efficace boo xam ni fii ba ubbiwoo ko, keneen du ko ubbi ku dul yow. Te application bi bu ko keneen ubbee te xamul code bi, daf koy photo. Bu fekkee nouveau nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo bu ndugal nga bokk ci ñu koy njëkk a gis. Application bi, fin vidéo bi naa leen wan nan ngeen koy télécharger. Seetaan leen ba vidéo bi jeex pour ngeen mën a comprendre paramètres yi ak nan ngeen di coder application yi ak paramètre application bi yépp. Kon seetaan leen ba vidéo bi jeex.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour ne rater aucune de mes prochaines vidéos.
Application bi moo nekk nii. Bu dikkee, lii lay njëkk a indi. Fii da nga fiy def sa code bi ngay tëjee application yi nekk sa téléphone. Comme ñun ñu essayé ba defaat ko, confirmer ko. Léegi boo ko confirmer, mu ubbeeku, lii lay indi ci accueil bi. Léegi da ngay ñëw bës plus, mooy kii bu bleu bi, plus bu bleu bi. Léegi ñun ñu tànn application ban la ñuy coder, comme ñu coder Google Chrome, WhatsApp ak galerie. Yaay xool application bu la neex booy tànn ban ngay coder: galerie, WhatsApp ak YouTube. Léegi après da ngay def, da ngay bës plus, nga bësaat plus bi comme ça, plus b. Boo ko bësee, mu yóbbu la paramètre, nga autoriser, nga dugg autoriser AppLock, autoriser. Léegi boo ko autoriser, nga def ok. Mu ngi nii, paramètre à réussir. Nga defaat sa code bi nga defoon sànq. Après nga defaat autoriser. Après nga ñëw ci réglage, beneen côté bi. Boo dikkee réglage, nga ñëw bi ci kaw, paramètre de verrouillage. Fii mooy paramètre verrouillage. Fii mun la type de verrouillage: bu la neexee nga def ko schéma, bu la neexee nga def ko mot de passe, wala comme code PIN, wala ay bind 1 2 3 4. Ñu bàyyi ko schéma bi mu nekk. Schéma kii bi 1 2 3 4 bi, PIN bi bu la neexul, boo ko bëggee changer, da ngay def fii code bi nga bëgg a def. Après nga confirmer ko, mu changer ko. Fii mu ni indice du mot de passe. Fii comme ça boo fàttee mot de passe bi, da ngay bind fii dara. Comme ça boo fàttee loolu, boo ko bindee rek mu indi la sa mot de passe, wan la ko. Fii mu ni vérifier automatique, mën ngeen koo cocher. Fii mu ni mot de passe, comme mën ngeen koo cocher, boo dee bind mot de passe bi kenn du ko gis. Fii mu ni supprimer l'effet d'appui, mën ngeen koo cocher tamit. Ñett yëpp bi ci suuf, ñett yi suuf yëpp mën ngeen koo cocher. Bii nii mooy suufu type de verrouillage, mooy reconnaissance faciale. Comme sa téléphone, sama téléphone dafa àndaale ak reconnaissance faciale, comme da lay mën nga ñëw bañ a bind sa code, day jël sa kanam rek ubbi application bi. Mais yooyu ci téléphone yi lay ànd, mën ngeen koo bañ a laal. Léegi ngeen ñëw deuxième bi, paramètre de l'application. Boo dikkee paramètre de l'application, mu ni administrateur de périphérique. Bu la neexee mën nga koo cocher, mën nga koo bàyyi noonu. Mu ni moteur de verrouillage amélioré, mën ngeen koo bàyyi noonu. Fii mu ni réaction le verrouillage. Fii mën ngeen koo def comme ça bu application bi tëjoo, boo génnee mën nga koo def immédiatement, wala 5 minutes, wala kii, mais mën ngeen koo bàyyi bi ci kaw ne pas utiliser. Comme boo côté, comme boo génnee ci application bi, du tëjuwaat fii ak 5 minutes. Mën ngeen koo def immédiatement bi ci kaw a kaw. Léegi fii mu ni verrouillage au démarrage, mën ngeen koo bàyyi noonu. Mu ni démarrage le service de verrouillage après le démarrage de l'application si même le service a été désactivé, mën ngeen koo activer tamit. Fii mu ni mode plein d'écran, ngeen activer ko. Fii mu ni langue, mën ngeen koo bàyyi noonu, français lay doon. Bu leen neexee ngeen ko français, mais kii bi français la, liñ ko def français moo tax mu indi ñu fii. Léegi ñu delluwaat fan fi ñu nekkoon, ci langue bi lañ nekkoon. Léegi après ñu génn, ñu dem écran de verrouillage. Comme mën ngaa coter sa téléphone, comme écran bi bu ñëwee écran de verrouillage, comme boo taalee sa téléphone, code bi njëkk a génn, comme sa téléphone bu dee tàkk, code bi ngay njëkk a mooy écran de verrouillage. Mën nga koo application bi mën nga koo def fii. Boo dikkee da ngay def thème, Fond d'écran, échelle, luminosité, icône de l'application, indice, zoom, mot de passe. Yaay xool boo ko codé ba pare li ngay def. Léegi ñu génn fi mu ni contrôle de à distance, ngeen activer ko, ngeen dem mu ngeen fii sama téléphone disponible, mais yéen seen téléphone bu fekkee Samsung nga yore dina disponible. Contrôle à distance. Fii mu ni ngeen ñëw ci profil. Profil bu leen neexee mën ngeen a cocher, mën ngeen a bind nom de profil bi, nouveau profil boo bëggee kiiwaat beneen kii. Fii jarul ngeen fii dugg. Fii mu ni verrouillage additionnel, noonu la. Fii mu ni verrouillage intelligent. Fii da ngay verrouiller horaire sa réveil wala wifi wala bluetooth, da nga koy verrouiller. Fii mu ni verrouillage complet, mooy ay côté sa application yi, écran d'accueil beeg yëpp yëpp yëpp, même photo yeeg yooyu yëpp. Fii mooy verrouillage complet. Boo ko activé da ngay verrouillage comme da ngay def code bi nga bëgg a def, après nga verrouiller sa application yeeg photo yeeg yooyu yëpp. Foofu mooy complet. Léegi fii mooy écran, contrôle de l'écran. Fii ngay defee écran bi ni nga koy contrôler, da ngay tànn application yi ngay contrôler écran bi. Léegi nan ngay télécharger application bi? Application bi da ngay dem Play Store. Boo demee Play Store, da ngay dem Play Store. Boo demee Play Store nga tàppe AppLock. Boo tàppee AppLock comme nii, comme da ngay tàppe AppLock, serrure la tudd, serrure AppLock la tudd, mais da ngay tàppe AppLock. Boo tàppee AppLock, bi nekk ci suuf AppLock mooy application bi muy njëkk a indi, moo nekk nii, mooy bu bleu bi bii nii, AppLock empreinte digitale. Bu fekkee sa téléphone dafa am empreinte, day def automatique, jarul ngeen koy cocher, da koy def automatiquement comme reconnaissance faciale bi. Léegi application bi moo nekk nii, am na 50 millions de téléchargement ak 9 900, 9 923 000 avis yoo xam ni ñoo wax ci application bi seen xalaat ak yooyu. Application bu simple, neex a utiliser. Li moo nekkoon vidéo tey bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo bu dugal nga bokk ñu koy njëkk a gis. Tamit bul fàtte partage vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole.